Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca Arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Cikiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production ñoo mën làmb.
Guy gi.
Sama oto baa ngi ni, bii la ma Papa Dieye may.
Papa.
Dieye.
Ok, bii la la Dieye seen jox.
Waaw, bii.
Kooku mooy Mbaye Guy gi.
Jëlal ma ko bu baax.
Borom boox. Reefan. Ah, ak yaay ak fan. Ak fan Mbaye Guy gi.
Ah, Reefan, bawal fépp fu bawal bawal.
Mais Mbaye Guy gi, li ngay daw bari na.
Fu deretu bawal bawal di daw.
Mais li ngay daw dafa bari.
Non, oto bi ma dugg nag, da nga xam ne tey la wàcc ci conteneur bi de.
Ah.
Duy caaxaan.
Mais est-ce que am nga permis, Mbaye?
Non, sama permis day waaj a génn.
Mais ngay dawal.
Waaw. Jëlal ma sama oto bi, gars yi ñaanal ma ci jàmm.
Ñaanal leen ko ci oto bi, Dieye seen moo ko jox.
Waaw kay. Nañ ma ñaanal ci oto bi jàmm.
Mais sa digganteeg Dieye, sa digganteeg Dieye.
Sama papa la, sama xarit la. Nee na ma bëggoo ma, maa la bëgg. Xam nga loolu mënoo ci dara la.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga mënoon naa koo bëgg, mais nee na ma man bëggoo ma, man maa la bëgg.
Ndeysaan.
Mook Assis yëpp. Nga bëgg buur nag, buur bëgg laa ko gën.
Waaw.
Waaw.
Ñu gis ni sa combat yi sax bi nga mujjee commencé, gis nañ ni ay yàqu-yàqu am na ci, mais chaque jour rek dernier réglage da ngay dem këram.
Non, il lépp moom la nag, bu doon ko nag moom masaalit moo ma téye këram, jox ma ma lekk, jox ma ma naan, ma ñibbi sama kër Medina. Combat bi des ay wen un mois, lépp mu jox ma ko ne ma entraîné te noppi, bul wax, bul def. Woo nga ma benn fois, ma ne la waxuma, defuma.
Waaw.
Waaw kay, lépp moom la woon. Moom rek laay topp.
Waaw.
Waaw. Kese.
Tey di màggalu Daaru Salaam, mu def ko màggal ko comme ni mu koy defee chaque année, ànd ak ay xaritam, ah, ay mbokkam, ay doomu ndeyam, ay nawlay promoteur am. Délégation bi ren mu mel ni dafa gën a yokku de.
Non, Papa Dieye moom lu mu amul rek ci moom la. Parce que nit koo xam ne da ngay xëy di dimbalee suba ba ngoon jot, ah, loo am yaa ngi koy bokk ak jaami Yàlla yi. Chaque jour rek looy def tey ren, bu déwénee day gën a yokk, parce que chaque jour yaa ngi dimbalee. Moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu Borom may ko wér ak kattan, musal ko ci cat ak làmmiñ. Loolu rek laa koy ñaanal man. Kii bu fi yàggee, ñun ñëpp ñu doon ay milliardaire. Barke Maam Seera Faal. Billaahi.
Yaa ngi gis sa bopp daal ci Dieye.
Bu baax a baax. Lii day jaaxaan, Lamine. Lii duy jaaxaan de, caabi oto duy jaaxaan. Yëkkati oto may la. Lii moo taxoon booy respecté wu ñu ma, mais fi mu ne nii dinañ ma respecté. Lu leer laa lay wax.
Mais Mbaye, dafa am benn wax boo xamante ne dama la ko doon dégg ngay wax avant sa combat bi passé, nga ni gars yi dañ ma bëgg a xewel ci làmb.
Non, dañ maa bëggoon a xewil ne wan naa la bu ma bëree xewaat. Ku ma gën a xew làmb ji de, maay sonkoom làmb ji.
Yaay?
Sonko ci làmb ji.
Ah waaw.
Làmb ji fi mu ne nii, ni Sonko nee ci politique bi.
Waaw.
Maay sonkoom làmb ji.
Kon instant bi yaay tëj di tëj.
Maay tëj, maay tijji.
Ah.
Loolu kay caabi jaa ngi sama poos.
Mais est-ce que li nga def après combat bi taxul?
Non, li ma def moom maa ngi koy tuub di ko jégalu àdduna gépp. Di masawu promoteur bi, di masawu mbër mi ma doon bëreel. Maa ngi koy jégalu ñëpp. Loolu moom maa ngi koy tuub di ko C'est la première fois mu dal ma.
C'est la première fois mu dal la? Est-ce que mas nañ laa dagg yow?
Non, masuñu maa dagg 1000 francs ci làmb. 1000 francs masuñu ma ko dagg. Ci làmb ji rek lañ ma dagg xaalis, mais nag sant Yàlla.
Moo tax gis naa la nga xëy suba teel dem Sandaga naan may sant bi damaa waaru.
Waaw, parce que fi mu ne nii la ma yoroon lépp dem na, Lamine. Tabaski gii di waaj, ñaar dërëm yoroo ko it. Waaye ndeeg Papa Dieye ngi fi moom.
Dara du ñaaw.
Aajo yëpp day faju. Waaw.
Waaw, sa adversaire ndax déggante ngeen après loolu?
Non, déggantewuñu, parce que sama adversaire ba ma ko daanee ba léegi waxut jàmm. Lu ne mu ngi koy wax.
Waaw,
moo ko gisee fayook yooyu ma xam ne.
Mais ginnaaw ay jàmm.
xolama Tàng rek ginnaaw ay jàmm. Maa ngi koy tuub di ko jégalu lépp loo xam ne am na ci làmb ji, point. Waaw, looloo am.
Siège bi nga yenu ko dóor ko.
Ibrahima Diop, sama papa, sama xarit it, maa ngi koy jégalu, loolu tayu ma ko.
Yow siège bi kan nga ko bëggoon a dóor?
Aline Seye Junior laa ko bëggoon a dóor. Billaay walaay, moom laa ko bëggoon a dóor. Mais tayu ma ko, damaa tourné rek yem ci Ibrahima. Billaay tayu ma ko. Wóor na Yàlla. Waaw.
Mais lu may bëreeg mbër mu koy indi moom ci 8 secondes laa ko daan du toog.
Boo ko naree dóor dama ko xoolee man.
Non wa mais boobu sama yaram a tàng.
Nga bëgg koo dóor ay seize.
Lan lay dawee jël kee daw indi.
Yow kan moo la xëpp loolu yow?
Lan?
Kan moo la xëpp lu tax ngay def loolu?
Abdou Sène.
Ah, gàllaaj la.
Yéema ko def gàllaaj yi xëptal. Barke Serigne Bamba Mbacke ay gàllaaj la.
Xëptal.
Man naturellement lu may dóore nit, man maa gën a baax ñëpp, man yoruma sax xolu mbër. Barke Serigne Bamba, man Sandaga gars yi nee ma yow doo mbër. Man boo ñëwee léegi jox ma ma lekk naan, du ma daw kenn.
Mais sa combat bi lan moo tax nga wàññi ci poids?
Non, parce que combat bi moo doonoon combat curux carax. Teg teg yi ba defee nu am. Foofu la réew mi toll fi mu ne nii, xaar. Jeex na ca sargu.
Armée yi noonu ñëw armée armée.
Kon amul ku mën a waxati ba nga xaar adversaire.
Barke maam Seera Fall, képp ku ma ciy bëreet bu arbitre bi wàccee say loxo ajal say gaar xaar ma.
Ak adversaire bu mu mënti doon.
Ak ku mu mën a doon. Conseil kay bu ma ko kenn defati, nañ toog seetaan ma rek, li may def mën naa ko.
Ñan lañ lay proposé pour l'instant?
Non, fi mu ne nii moom laajuma kenn.
Proposé kan lañ la
Déggoo ma de, protégé wu ñu ma kenn. Parce que fi mu ne nii bu la CNG digoo, ku ne ci du nangoo jël 1000 francs di la ko jox. Promoteur yi dofu ñu jëne jàpp leen. Fi mu ne nii pour ñoom dañ may aj te sama papa Bira Sène ak
Non, comme aju ñu la ba comme aju ñu la ba heure bi kay dootuñu laaj.
Ah non, kayit gi génn gudde waxtaan a gun parce que sama xaalis.
Mais convoqué nañ la.
Convoqué nañ ma ba ma dem ñu déglu ma, ñu ne ma demal dinañ la woo li nga war a wax nga li ñu war a def ñu def.
Mais sax xam nga ne Bira Sène ku baax la.
Nit ku baax la Bira, boo ko gisee xam ne nit ku baax la. Père Bira du wax sax day sëg ak njàmme sunu papa njàmme kenn du moom. Maa ngi tuub, nañ ma baal rek.
Njàmme moom personnellement maa koy ñaan.
Siège bi tayuma ko, bàyyi leen waxi siège bi. Xam nga lam moom saytaane yee ci ëpp. Siège bi ma dóoree mënuñu cee topp di ci ŋal-ŋali boobu ba léegi, siège bi, siège bi, siège. Loolu am na heure la ndogal ak yàlla sunu borom la, tayuma ko, maa ngi tuub, maa ngi jéglu.
Mais
Ibrahima sama papa la, sama xarit la.
Waaw, mais dafa am, waaw, mais nag moom mooy tëj saison bi ci combat bu mag Gris Bordeaux ak.
Waaw, combat boobu sax dama bëgg mu dugal ma ci.
Gris Ama.
Waaw, ma bëre, sama xarit la, waxoon nañ ci ba mu dee, adversaire kay laay déglu.
Mais kuñ lay jox parce que yow amoo combat.
Non, man kun ma jox Non, Tapha Mbeur damay moroomam bay bëreeg moom.
sa combat ak Tapha Mbeur taxaw na. Non, gis nañ affiche yi de.
Waaw, mais ku mu neex nga jël say supporter xam ne mënoo jot ci mbër mi ñu tàppeel la yaag mbay guy.
Non non, attends, non, bàyyil kooku, buur la, buur la, bàyyil ko. Wuy ma, Tapha Mbeur nga ne kum neex.
Nga jël say supporter ñu monteel la photo. Tapha Mbeur lu ma Mame Balla ko daan, ma jël Mame Balla daan ko de.
Mais Tapha Mbeur dafa xew de.
Kan non xew ci lan? Xew ci toog ci télé bi ngal-ngali di wax lu ñor ak lu ñorut. Ci loolu la xew, mais xewut ci victoire fi mu ne nii Lamine. Ki xew a ngi loolu yàlla borom Non, Tapha Mbeur du ma moroomam, barke maam Serap Fall, benn combat ma daan ko fukki jël, mais du ma moroomam bay bëreeg moom nag tamit foo ne Lamine nag Tapha Mbeur daa ñemee taxaw ak man di bëre.
Mais yaa Tapha Mbeur loolu neexul. Ah, mais kon ñi defar affiche bi da nga leen war a.
Non, ñi defar affiche bi garaawut, loolu ak lambaan ku ne ci ñaan nga yàlla nit di la laaj. Xam nga, mais Tapha Mbeur 10 combat ma daan ko 10 jël, du ma moroomam bay bëreeg moom. Tamit waaw, man déglu ma, man déglul samay adversaire Rock Énergie ay ñoom Franc la.
I diis na, diis na.
Déglu ma rek, ñoom Franc la, ñoom Déglul, ñoom Franc la, Garga 2, Gora Sogin, ñooñ man ñooñu samay mag.
Parcelle.
Xanaa nga bëgg ma rombaasu ko mu dam Tapha Mbeur xajuma ci kaw.
Tapha Mbeur dóor na ay mbër ñu daanu de.
Serigne Touba Khadim Rassoul, sëñ Modou Diouf borom boox ak Njaañ, du ma ko waat ci caaxaan. Tapha Mbeur du ma moroomam, bëgg bul wax nii sax di ko may promotion nag. Ñaar ñi ko daan maa leen daan.
Wuy sa
Alioune Seye daan na ko, daf kii daan ko, ma daan leen nag. Bul ma booleeg Tapha Mbeur nag Lamine.
Kon du ngeen bëre.
Ah, mukk ci àdduna.
Coly Faye 2.
Coly Faye 2 lan laa koy doyee Lamine? Waaye nag Lamine nag yow it nag xanaa moo Lamine yow ay seet ci ñi ma bëgg a xewil ci nga bokk.
Non, yow doo xewi.
Non, boo may wax mbër yu waye di yooyu tegale seeni defet, bul ma wax ñooñ.
Ah.
Te jóge ci.
Man newoon naa la.
Mais Coly daa nga ko laaj.
Déglul, dama ne Mais lambay wor lamba ko wan ginnaaw, yàlla nay delsi.
daa nga ko laaj.
Mais dama ne la lamb diñ ci ne di laaj mbër tourné ba mbër ma di la laajaat, loolu may yàlla sun borom la. Man fii ma ne ci lamb yàllaa ma fi indi.
Kon kan nga soxla?
Non, dañ maa jaay xar mu dam Lamine, appel yi moom laa bëgg a wuyu nii.
Ki nee na ama neex de ab.
Non, ama neex baax na. Tyson 2 sama grand la, bul ma mayee chance ma jël.
Door bu ci dugg.
Waaw yow da nga barke Serigne Salim Mbacke, bul ma mayee chance, bul ma joxee avance bi, barke Serigne Salim Mbacke léegi ma reer ci ñibbi.
Combat baa ngi
Tyson 2.
Barke Serigne Salim Mbacke sama grand la, na ma may chance. Man bëree ma ak mbër mu daanu de, ku daanu da ngay xaar.
Waaw, kii nu la yebee?
Ah non, kii garaawut. Wóor na sëñ Touba.
Dama bëgg nga defal ko affaire sax.
Mais siège bi doo ko fay boo
Alors.
Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag dimanche 18 juin 2023 ca arène nationale. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la ñu jël daal di koy jagleel Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom. Drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Doomu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Ahmed Lagrose. Franc Mbeur jàkkaarloo fa ak Réparé. Ci kiri doomu Grand Dakar jàkkaarloo fa ak Xaysaara. Ama bu Yaraax jàkkaarloo fa ak Grofil. Waaye mbokk yi, Zé Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Sëy Jàmbaar. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukumaan. Njaga Oro jàkkaarloo fa ak Petit Zé. Petit Laf jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Mbokk yi, loolu yëpp dimanche le 18 juin ngeen koy am ak Ibulaay Production. Supporter tribune jaune, Ibulaay nee na 2000 francs la ñuy fay. Tribune rouge 3000 francs. Amateur 5000 francs. Loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production ñoo mën làmb.